Salaamaaleykum chers internautes, yéen ñuy topp ci chaîne bi di IYAT TV. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo comme ni ñu ko daan defee saa su ne rek, tey ñu ñëw seet si ki nga xam ni moo di Saa Wolof ngir war a seq ak moom waxtaan ci actualité yi nga xam ni jot na jàll ci semaine gi. Saa Wolof, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di nuyu mbooleem lu nuy seetaan, di ñaan suñu borom mu yaatal suñuy dënn, leeral suñuy làmmiñ ba lees fi wax rek ñu mën cee jële njëriñ.
Saa Wolof, xam naa kon laaj bu njëkk bi dañu koy commencer rek ci article 87 nga xam ni bëggoon nañ ci indi ay coppite, waaye mel député yi dañu ci àndul daal ngir sacrifier rek li nga xam ni moo di seen mandat. Ba gis nañ sax ñenn ci député yi Benno Bokk Yaakaar yi ñoom tamit doon taxaw ngir dak lànk lu ni mel.
Bon, xañ na dellu gi ñu dellu ginnaaw, mën nañu wax ne niñ taxawee lu rafet la, ndax loolu baaxul ci réew mi. Xam nga dafa àndut ak démocratie, dafa am rek lu muy wane. Xam nga yenn saa yi Sénégal day am doomam yu baax, ñooñ nit ñi dañ leen di seeni jamono dañ leen di fàtte wala topp mbumbaay meeg riir mi ba di leen teg yenn kàddu yi. Ñooñu nag dama lay wax, ku mel ni Ousmane Sonko tey dafa bokk ci ñooñu, waaye ku mel ni Ablaye Wade dafa bokk ci ñooñu. Ablaye Wade ñu baree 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 bari dañ ko peinture comme un antidémocrate. Bon, Ablaye Wade boo ko àttee woon ci Ablaye Wade, nangu naa li Sénégalais yi def comme dema dem ba di ko kii, mais ci ay jëfi boppam ci nga koy lu mu nangu woon andi ko. Mais nag bu fekkee da nga ko bëgg a àtte ci ñi nga xam ne tey ñooy homme politique yi mas a nekk Sénégal yépp laay wax, gisuma ku ko ci gën a démocrate. Ñi faloog ñi faluwut, ñi falu nag du ci moromu kenn. Xanaa ñi nga xam ne ñi ngi doog a ñëw léegi ñu xool ba ëllëg luñ ma ne. Xam nga koo xam ne yow da nga defoon assemblée, Abdoulaye dafa ñëw assemblée gagné ay député yu bari, tax Senghor ragal Abdoulaye tax mu censé mode de scrutin bi, maanaam proportionnel intégral bi mu nekkoon, ñu daal koy pàcc pàccee pour mën a contrôler, jël ci yenn dëkk yi def li ñuy wax raw gàddu. Xam nga loolu c'est antidémocratique. Loolu benn la. Ñu ñëwati defe ko ba nga xam ne dootul mën a amati assemblée, ñu defe ko noo xam ne nii saa su nekk su leen neexee ñu tas ko. Parce que lan moo tax? Mooy xam nañ ne Abdoulaye Wade ni ko nit ñi topp tey, nii ñu toppee Ousmane Sonko rek ak yi demee noonu. Léegi nga ragal ko, xam nga ne léegi foo demate léegi dootoo amati élection député, looloo am lu la neex. Te député yi bu fekkee dañoo ëpp ci opposition bi, li nga bëgg duñ ko def. Tax nag loolu Senghor def ko noonu. Mais nga xool Abdou Diouf ñëw ba ko ci noonu. Mais xoolal Abdoulaye Wade bi mu ñëwee, li mu njëkk a def dindi ci constitution 2000 bi. Léegi ni nga xamee ne ensemble nekkatul ne da nga koy ñëw rek sañ koo tas, da ngay fekk amul 2 at mënoo ko tas. Abdoulaye Wade bu dee ci côté ensemble am na lu mu def loo xam ne ni ñu ne du yoon, comme bi mu bëggee kii Macky Sall, ñu defaraat loi bi ba nga xam ne ki nga xam ne moo nekk président assemblée nationale, bi ñu ko xasee tabbu mënoo koo folliwaat fii ak assemblée bi di jeex. Bu xasee nekk moom mu def ko léegi benn at, mën nañu xool foofu. Mais même foofu sax, man pour man fi ko Abdoulaye di indi, donte ne bëgg-bëggam lim ci jublu, parce que man li ma gëm mooy loi warta nekk lu personnel, maa mu nekk tubayu paate tepp ci bàll muy dal ci kaw Macky Sall rek, parce que Macky Sall man loolu ci laa ànd. Mais pour man assemblée boo xam ne assemblée tous les députés se valent, ñooyam. Pour man at mu jot war nañu xool, parce que tey bu fekkee dañ la fa ni Amadou Mame Diop ñëw ci assemblée bi, lii mu def jikkoom ju ñaaw ji mu def, seetaan pour assemblée am pëcc xoo pour Benno Bokk Yaakaar, bëgg-bëggu Benno Bokk Yaakaar. Bu fekkoon loi Abdoulaye Wade boobu dindiwuñ ko, imaginel tey bu député yi ñëwaatee bee ñëw. Xam nga tey fii nga xam ne député yi, opposition ak pouvoir daanaka ñoo yam soo xaajalee ak yooyu. Pour man foofu président assemblée bi doon ñu doon ko renouveler par at moo gën. Imaginel bi ñuy fal Amadou Mame Diop, opposition bépp àndandoo woon jiital ku mel ni Mamadou Lamine Diallo, mu nekk candidat wu l'intercoalition. Mais malheureusement waa PDS dañoo dem jël mbay kii nu mu tuddati, waa ji Thiam, Lamine Thiam, ne voilà dafa am na expérience nangam nangam ak yu demee noonu. Wa ñële waa Yewwi am Ahmed Aïdara, Barthélémy Dias, lan la ñu amal benn njariñ? Amaluñu benn njariñ. Buñ jiitaloon ku mel ni Mamadou Lamine Diallo bu tekki sensu opposition bi day am, te mën nañu ne sax bu boobaa moom la ñuy voteel, te bu boobaa da nga gis ne coppite yu bari dana am. Léegi nag bëy koyegul mbuus. Imagineel ñu waroon ko renouveler at mii di ñëw, assemblée demaat taxaw, te ñu bëgg assemblée bu dox, ñu proposé Mamadou Lamine Diallo. Kon da ngay gis ne Abdoulaye Wade même lu muy def di juum sax, nga xam ne bu ko defee bëgg-bëggam sax, da ngay gis ne loolu souvent mooy gën a
Kon est-ce que Mënuñu jàpp rek li njiitum réew mi wax ni daf ko def, defoo ngir tas assemblée bi, waaye ngir waajal ki nga xam ni moom moo koy wutu, ngir bu ñëwee mën a organiser waat yeneen élection législative.
Tëddoog démocratie. Élection législative. Mais ki ngay ñëw bu ñëwee, lu tax mu koy tas?
Xam nga député yi tamit mën nañu yàqal ki nga xam ne moo di njiitum réew mi ci ab liggéeyam.
Député yi, da ngaa mas a gis Sénégal ñu am fi nombre de députés yi opposition bi am? Est-ce que yàqal na, yàq na liggéeyu njiitu réew mi?
Mais ba tey pouvoir bi ñoom ñoo am majorité.
Déedéet.
Ñoo am majorité bi.
Nu mu amee majorité?
Pouvoir bi ñoo am majorité.
Déedéet. Nu mu amee majorité?
Da nga naan amul majorité absolue, mais moo am majorité.
Ah non, amul majorité. Amul majorité.
Comment ça, pouvoir bi amul majorité?
Ah, comment ça? Ñaata député la tubaab bi, pouvoir bi am?
Pouvoir bi mi ngi am 82, oui.
80, 82. Waaw, opposition am 83. Nga bëgg ne pouvoir moo majorité. Foo koy teg?
Su ne pouvoir moo am majorité, dama la bëgg wax ni Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo am majorité.
Benno Bokk Yaakaar amul majorité.
Léegi ñi nga xam ne ay député non inscrit lañ, du leen boole ci Yewwi wala?
Déedéet, déedéet. Ah kay, ñooñu ay opposition lañ. Dafa am beneen député boo xam ne boo mu waxee sax ne Pape Diop dem na dugub Benno, ma ne la waaw. Mais man li may wax mooy biñ paree, l'opposition moo am majorité ensemble. Loolu la ensemble bi wax. Li ensemble bi wax, li nga xam ne moom la carte gi wax, dañ ko tuddee rek loolu. Buñ jàllaatee que benn député waa man nga ne tey man nga ne majorité absolue pouvoir bi moo ko am, bu la neexoon man nga ne waa Taxawu léegi Dakar nga giiñ leen seen 13 députés yi, nga ne léegi Macky Sall lañ àndal, bu la neexee man nga ne tey waa Wallu ñee moom lañ àndal, bu la neexoon nga ne ñee nangam, mais waxal li nga xam ne moom la carte gi wax quoi, foofu laa bëgg a wax.
D'accord. Léegi naka nga gisee dindi bi nga xam ne bëgg nañ ko dindi CREI yi ngir remplacer ko ak beneen lii?
Bon, dindi gi CREI yi, man pour man amul woon sens, mais daf ko def malgré moom. Ñu bari ñi ngi yaakaar ne kii daf ko def sax pour après kenn du ko mën a topp. Pour man beneen, même beneen cour bi ñu def li CREI yi amoon, prérogative bi mu amoon moom la am ba tey, muy cour bi nga xam ne moom lañ ko wutale. Je m'explique lu tax mooy même renversement charge de la preuve bi, c'est la même chose moo fa nekk. Mais dafa am lu am, dafa am ñaar yoo xam ne Macky Sall lu mu def am na lu tax mu def ko. Yéen nag taskatu xibaar yi, yéen a ñu waroon di wuutu foofu li xew ci bitti te mu soxal Sénégal, ngeen koy indi nit ñi xam ko à l'avance. Mais malheureusement suñu ay taskatu xibaar, bon, duma leen xas ak yooyu, mais niñ leen tënkee xaj na moo tax, ndax dañ leen a braqué yéen ñëpp ci coowal Ousmane Sonko, Macky Sall ba yeneen yi xew yëpp du ngeen ko lijjanti. Dafa am benn dañu doon lebi 1000 milliards yi ñu leb weer yële ci FMI, dañ ci booleloon teg Sénégal ne ko faaw mu wàccewoo ak yenn yenn yi ci transparence wala yooyu. Sénégal jël fa garantie ne dana joyantiwaat CREI yi, def ko pool financier bu am nangam nangam, waaye OFNAC dana ko joyanti ak dana ko doo ko lebal xaalis boobu. Loolu benn la. Beneen bi mooy Bibo Bourgi, depuis 2021 dañu wane ne parce que biñ saisiré alalam Eden Rock ak yooyu bokk bo rok boole ci ak i alalam, état Sénégal saisir ko, jël immeuble am bii nekk fii di tudd Eden Rock, mu def ko appartement bu ne mu jaayee ko daanaka 700 et quelques millions. Am na ci sax membre gouvernement yoo xam ne fa lañ logé tey, nga xam ne loolu yëpp bi ñu ko jëlee ëpp na 5 milliards. Dafa saisiroon tribunal international du travail bi nekk Paris, mu àddu ci daan Sénégal. Daan yi mu daan Sénégal nag, barki démb la ñuy doog a dogal ne alalu Sénégal fu ñu ko fekk daan nañ Sénégal, na Sénégal gaaw fay, wala fu ñu fekk lu Sénégal moom lu bokkut ak avion présidentiel bi dinañ ko jaay jox Bibo Bourgi. Xam nga kon loolu bu fekkoon ne dañ koo xam laata ñuy voté, taxawaay bi doon na gën a taxaw. Kon man tas CREI yi, man dama doon ñaawlu CREI yi ne ni mu demee baaxut, mais man d'accorduma tasu CREI yi, parce que même def ko pool bi ñu koy def, pour man daf bu fekkee suñ magistrat yi ci la ñuy jël ñi nga xam ne ñi ngi nekk en détention wala ñi nga xam ne bon ñi ngi leen war a àtte ak yooyu, danañ gën a lenteur judiciaire dana gën a am. Pour man mu nekkoon cour rek ñu joyanti li nga xam ne moo ci nekk te baaxu ci, ñu dindi ko ci. Pour man loolu moo ñu gënaloon. Même pool bi man diisaay bi rek Laa ci naqarlu, parce que lu ne Italie daf koo def ay 1921, France ñëw def ko 2014, xaw ma yàggul ci jamonoy François Hollande rek nga ñëw ne da nga koy def. Te pourtant foofu même chose, buñ bëggee bundu xataal politicien bi mën nañ ko fa bundu xataal ak yooyu. Pour man CREI bi fi nekk mënoon nañ ko jooyanti rek tegaat ko fi, mais le fait que ñu voté ko dindi ko it andiwaat lu mel ni moom it awma ci problème. Moo tax man yenn député yi nga xam ne dese na leen a leer ñu absteniru.
Est-ce que jàppoo ni dañu waroon def bilan ngir xam CREI yi ban njëriñ la amal Sénégal?
Waaw, bilan wu CREI kay man député yi ñoom ñoo ci waroon discuter, taxawal gars yi ñu wax, parce que tamit cour boo xam ne yaa ngi ko tëj depuis 2015, maanaam bon pas tëj, yëngootu depuis 2015, te at mu jot mu am 800 milliards ñu votel ko ko. Bu daaw bi lay doog a am 500 milliards, mais ay 800 milliards daanaka 1 milliard bu jege mu am ko. Xaalis boobu fu mu doon dem? Maa ngi ñaanal ki nga xam ne moo nekkoon juge bi ci jiitu woon muy Henri Grégoire, moom faatu na barkaati démb, di ñaan suuf woyof ci kaw. Foofu laa mën a yem ak moom ci ñaan, moo tax bokkuñu diine. Mais li may wax rek mooy àdduna lépp looy def xaaral xalaatal ëllëg ne faatu mën na am. Moo tax man taxawaay boobu rek laa ci mën a am, que dañu waroon a def bilan wu CREI yi. Suñ defoon bilan wu CREI yi, CREI yi ci boppam mooy jàpp CREI yi. Yëgoo ne am na benn société bu ñuy wax AHS, biñ ko tëjandee dañoo jëloon conseil d'administration, kuñ ko dénkandi kooku xamaluñ ko woon alal. War nga koo xam ndax xaj na waa Touba nga, s'appelle Abdoulaye Sylla, moom Ecotra, ay seringue la doon jaay. Nga nekk conseil d'administration après rek nekk milliardaire ba yor société bu rëyee noonu, di moo xam ngay tabaxi kër di maye wala ngay tabaxi yeggale ay juma wala ngay réfectionné waat ay barab wala nangam nangam, nit ñi di la xool. Moo tax suñu sëriñ si war nañuy xool ñi nga xam ne ñi ngi ñëw di dugal seen loxo yenn saay ci yenn affaires yi, ñu di ko leerlu seeni loxo, parce que ëllëg suñ ko àttee xam ne dafa luubal wala nangam, après nu muy demee.
Léegi
loolu foofu laay waxee, maanaam ci waxee ne maanaam Abdoulaye Sylla accusé wu ma ko dara, mais bu ñuy wax CREI yi, CREI lan lay wax? Traque des biens supposés mal acquis. Benn nit ñëw ñu dénk la ci luñ jëlee ci CREI yi, ay at après nga nekk milliardaire, sa alal jéggi dayo. Pourtant ab Karim Wade dañoo supposé, maanaam dañoo ñëw ne ko alal ji yaakaar nañ ne yaa ko moom. Xam nga bokkut ak sa alal ji dafa bare justifié ko. Ñoom dañoo ñëw gis alali bu Bourgi, gis alali keneen ak keneen ak keneen, ñëw gis ci seeni ay kayit, seen lépp mu doon seen alal, ñu ne ko moomu leen. Karim Wade yaa moom, justifié, mu ne moom ma diw moom diw taxaw bañ koy àtte. Mais Abdoulaye Sylla bii nga xam ne conseil d'administration la woon ACS, moom tey alalam xam nañ ne Ecotra moo ko moom. Léegi kooku moom boo ko andi woon CREI tey taxawal ko tey mu justifié na justifié.
Léegi damay taxaw foofu ci CREI yi. Ci CREI yi dafa am ku ma doon waxtaanal barki démb, ku ma dalaloon démb sax laay wax, muy leeral ni CREI yi niñ ko doon doxalee baaxul, ndaxte dañuy ñëw ni la yaa moom alal ji, justifié ni moomoo ko. Waaye nag mu ni ci benn côté dafay am fu muy amee solo, muy que ni bu nit nee defar nañ fii tali, am na 1000 garab yu fi nekkoon, garab bu ne fere woon naa ci 2000 francs, fekk garab yi dañ ne ba pare, naka lay mën a justifié ni, naka la ñu mën a xamee ni fii ay garab nekkoon na fi? Est-ce que nekkul ni kon boobaa moom moo war a justifié ni fii laa jëlee alal ji?
Maanaam sa laaj bi comprendre moo ko de.
Ma ni dañuy wax ni CREI yi dafay ñëw ni la yaa moom lii ci alal.
Waaw.
Léegi waxal fan nga ko jëlee. Mu ni côté boobu du lu baax, mais benn côté nag dafay baax, ndaxte mën nañu fekk ci nit ñëw am alal ju bari ni fii ab tali moo fi nekkoon, léegi tali bi ay garab moo fi nekkoon, léegi 1000 garab la, garab bu ne ñàkk naa ci 2000 francs, fekk dindi nañ garab ba def ci tali, naka la ñuy xamee ni ay garab moo fi nekkoon? Est-ce que kon nekkul dañu waroon bàyyi CREI yi rek?
Bon, bu dee CREI yi, xam nga tey man jàpp naa ne sax bonul, parce que tamit am gu gaaw gi nit ñi xam nañ ne am na loo xam ne mënul nekk. Comme tey kaaw Abdoulaye Sylla bii ma lay wax nii tey, am bu gaaw bi yëm na ma, donte ne Yàlla mën naa maye, mais nag tey ku mel noonu boo ko jëloon tey ne ko justifier ne yaa moom alal ji, bu fekkee ne moo ko moom amee na ko fukki diggante, parce que am bu gaaw bi moo tax nga ñëw taxaw lu gaaw loo xam ne ni diggante 5 at, 6 at, loolu xam ndey ji Xam war nañoo waruñoo jafe. Kon tey boo ko taxawalee ne ko justifié ko, mu ñëw tegal la nangam ak nangam, parce que li nga ko dénkoon laa nga koy dénk, xam nga fi mu yemoon. Mu ngi mel ni Macky Sall bàyyi réew mi rek, tey CREI yi di ko topp. CREI yi bi mu koy topp, ñu ñëw nii ne Macky Sall ñaata moo nekk kii yam, ñu ne 500 milliards, te alors que 8 milliards lañ ne moom la ñu dénkaat. Léegi mi 500 milliards yi, war nañu laaj Macky Sall ne ko lan moo tax mbir mi jóge 8 milliards yegg 500 milliards, mu justifié ko, parce que lépp ci àdduna ci ay kayit lay nekk, te bientôt lépp day gën a nekk ci ay kayit, parce que ñun ñu ngi nii léegi ay carte bancaire lañu yor ak yu demee noonu. Man am na lu ma doon sikk ci CREI yi ci jamono, te sikkatuma ci loolu, parce que tamit am na benn amin bu gaaw, parce que fi ma lay wax ni man cas boobu daf ma ñor, lu mel ni kaawu Ablaye Sylla, rawatina koo xam ne dañ la dugaloon ci CREI, nga xam ne yow li tax nga nekk directeur fii, parce que dañoo traqué des biens supposés mal acquis. Karim Wade dañ ne ko lii bi boo yor yaa ko moom, mu ne moom ma bi boo ne maa moom sama alal, teewul nga ne Karim Wade justifié ko. Xam nga loolu rek da ngay xam ne du yoon, dañoo jalgati, parce que yaa moom lii, moomu ma ko, lijjantil kon Bibo ndax moom wala nang Bibo lijjantil am li mu la doon wax dafay tegu. La preuve en est que histoire ñun la jox dëgg, ñun ñi jàppoon ne ay tappale la. Tey Bibo Bourgi dem nañ ba liñ ko doon toppee ba alamaan ko, du ñoom 138 milliards lañ leen alamaanoon, ku ci gën a kaweele. Léegi Bibo moom far wëlbati ko waat na topp la, yow yaa ko war a dàmpe 168 milliards virgule 5.
Léegi naka nga gisee waxu Abba Mbaye ci Assemblée nationale bi, muy wax ni mën nañ leen a giñ ay workat wala sax ñu giñ leen ay dealer, waaye bépp texte boo xam ne waxtaanee nañ ko ci dialogue bi dinañu ko voté?
Wax loolu noonu xalaatam la. Man xam nga man député bu taxaw jëm ne lii mooy sa conscience nga voté ko, aw ma ci problème. Askan wi nag ñoom ñooy xool.
Naka nga gisee forme parrainage bu bees bi?
Non, forme man parrainage ci boppam ci laa àndul. Parrainage bi nga xamee ne moom la ñu ñëwoon def pour candidat indépendant yi, mais que parti politique normalement constitué buy amal ay réunion, di amal ay yëngu, am fu nekk ci Sénégal, nga ñëw di ko parrainer loo, pour man loolu ay caaxaan la. Pour man niñ ko bàyyi woon, loolu mooy li gën a taxaw. Beneen bi, même bu ñu demoon day bay def parrainage, ñu defee ko noo xam ne boo répartir nit ñi da nga am da nga wëlbatiku ci même chiffre yi. Mais parrainage bi ñu defoon, nga xam ne boo jëlee nit ñi war a yegg di wuti parrainage, soo ko kiyee mu ëpp fuuf nombre de votants yi. Par exemple bu 3000 électeurs kii yeeg te ñi nga sant parrainage yëpp, bu ñu parrainé woon, au lieu 3 millions électeurs day nekk 7 millions électeurs. Xam nga loolu ay caaxaan la. Kon waroon nga ko mën a indi ba comme 6 virgule pour cent yi, pour man 5 virgule 5 5% rek baaxoon na, bu ñu demoon ba mënut a ñàkk a def parrainage.
Parrainage yi léegi, forme bi ñu koy indi muy da ngay am 13 députés wala sax 1%. Léegi est-ce que jàppoo ni parrainage itam moo gën ngir mën a segg? Parce que bu ñu demee élection ñu am lu toll ci 45 listes wala ci lu ma ko mën a waxee.
Da ngaa mas a gis élection Sénégal yu am 40 listes?
Mais am nañ ay candidat ñu taxaw déclaré seen candidature.
Non, Sénégal yàgg na am ay ñu taxaw di déclarer seeni candidat, ay candidat déclaré.
Am na ñu taxaw déclaré seen candidature, financièrement pare nañ, yoon terewu leen ko pour ñu bokk.
Jàpp nga ne financièrement pare na?
Ñu ci bari boo leen xoolee xam nga ne financièrement pare nañ.
Kan? Pape Djibril Fall financièrement pare na? 30 millions.
Pape Djibril Fall Financièrement pare na.
30 millions.
30 millions, Pape Djibril Fall du ko téye dem élection.
Est-ce que kon CREI yi warut a topp Pape Djibril Fall?
Ba tey kii mën na topp Pape Djibril Fall.
Voilà, xam nga koo xam ne non, xaaral, xaaral tuuti. Li may
Pape Djibril Fall dafa am lu ñu ko mos a dénk ci réew mi ba kii di ko topp.
Non, CREI du kuñ mas a dénk rek de.
Pape Djibril Fall bu ñu koy topp ci loolu lañ koy topp.
Non, dama ne CREI du ku ñu mas a xam nga c'est pas que damaa tudd Pape Djibril Fall, mënoon naa tudd Abdou Mbaye, mënoon naa tudd Abdou Cissé, mënoon naa tudd sama bopp. Pas damaa tudd Pape Djibril Fall rek pour ngay ñëw di justifier wala dara. Le fait que mu nekk candidat moo tax, mais mënoon naa tudd tey Abdou Cissé. Xam nga Pape Djibril Fall bi muy dem barki démb nee na amuñu lu ñu parrainé, dañoo wël gars yi ñu dajale pour mën a joxe nangam. Foofu laa lay waxee, ma ne la pare financièrement boobu dafa yombut. Loolu rek laa ci jublu pour wan la ne maanaam.
Dañu ko dégg bi mu wootee Thiadiaye di déclarer candidature am, mu taxaw ni parrainage du ñu tere dem, mu taxaw ni caution du ñu tere dem.
Waaw, caution du ñu teree dem, mais caution tere woon na mais caution tere woon na koo dem, parrainage tere woon na koo dem.
Ce qui veut dire kon am na caution.
Dëgg la wala dëgg?
Non.
Caution, parrainage terewu ko woon a dem.
Parrainage, non.
Bi muy dem élection fee, lu ko jotaleeg Amsatou Sow Sidibé?
Li ko jotee léegi Amsatou Sow Sidibé, loolu seen problème la.
Moo débat bi du Pape Djibril Fall sax, maanaam nañ génn foofu, continuer ci la. Mais dama lay wax rek li ma ci soxla pour wax la mooy parrainage, pour man parti yi yàgg nañoo am lu ëpp loolu. Benn yoon lañ fi mas a am 45 listes ci élection législative la, te Macky Sall moo ko bëggee woon noonu pour mu am ko jox, parce que législative yi su bëree ay candidat dafay favoriser nguur gi. Caution ni mu mettee.
Mu wóor ne da ngay dem, sénégalais yi duñ la faral, ngay am zéro virgule nangam nangam pour cent. Ci yow miy dem la gën a nekk gàcce fuuf. Moo tax démocratie dafa noppale. Kii dem nga xam ne amul tus, ñëwaat waru ko loxoy neen, bu ëllëgee day xam boppam. Problème bi mooy mosoo fii gis élection am 20 candidats ci Sénégal. Yow lan nga defee ne yow maanaam pour kii yàq la?
Da nga ni mosoo fi gis élection am 20 candidats Sénégal, mais dama ni la ñi nga xam ne wax nañ ni dañuy bokk. Financièrement ñu ci ëpp pare nañ. Ba pare amul benn décision de justice bu leen di tere bokk.
Waaw.
Kon li gënoon mooy bu ñu mënee segg élection ñu segg ko ci anam boo xam ni dafay transparent.
Waaw, léegi man transparence boobu moo fi amul.
Transparence boobu mooy parrainage. Léegi wax nañ ni député yi mën nañu am candidat yi bu leen 1% parrainé la ci Sénégalais yi, wala ñu am 13 députés wala 120 maires.
Bu leen lan pour cent?
1%.
Déedéet, pas 1% de.
Ñaata la?
0,6%.
Waaw, ba tey 0,6% moo gën a sax tuuti.
Waaw.
0,6% loolu bariwul. Te yow sànq yaa ngi doon wax 5%.
Non, 0,5% laay wax.
Ah ok.
Gis nga, man fi may waxee mooy ci parrainage bi. Bu fekkee ne nit ñi dañoo dem di wuti parrainage, loolu lenn la, caution bi loolu lenn la. Man démocratie ci boppam, ñi war a bokk nañ leen bàyyi ñu bokk. Sénégal amul benn élection bu fi mas a am 20 candidats. Sénégal soo moo nee par exemple bu candidat yi bare, lan lay yàq ci élection?
Dafay jël temps côté financier tamit.
Ban temps lay jël?
Nga am 20 listes.
Waaw.
War a voté.
Mais 20 listes mosoo ko gis Sénégal.
Nga ni mais da nga ni bu ñu amee 20 candidats lan lay.
Non, dama ne Sénégal mosuta am 20 candidats. Problème bi mooy li gën a gaaw ci gën a yombal nit ñi, gën a économiser xaalis bi. Macky Sall neen du ko def, te boo demee suñu dëkki Afrique yi yu bari ñu ngi koy def. Xam nga mooy lan? Bulletin unique. Bulletin boobu da nga ciy def mandarga yi ñëpp. Nit ki day ñëw tiim, xam ne kii mooy photo ki muy àndal nangam, mu kose foofu sànni. Moo gën a neex a contrôler, gën a économiser temps, parce que nii rek la dem voté ci. Pourtant nee na du ko def. Nee na doon nañ ko wax, peut-être bu keneen ñëwee bu ko neexee mu def ko. Xam nga dama lay wax ne la l'homme Macky Sall boppam rek la xalaat ci réew mi, li mu bëgg nu mu koy amee rek la xalaat, mais xalaatul lan moo noppal sénégalais yi. Wax naa la ko sànq ci wàllu CREI yi, bi mu bëggee CREI yi gàllankoor ay nit ni mu ci def, te xam na ne lii du yoon. Ñaata conseiller financier, maanaam financier ñoo nekk ci Macky Sall? Ñaata conseiller juridique ñoo nekk ci Macky Sall? Peut-être koo xam ne say conseiller dañuy nekk say ministre conseil wala say conseil di fayeeku xaalis te duñ la teg bët. Ku mel ni professeur Malick Ndiaye bi muy xëy di démissionné, nee na conseiller koo xam ne doo ko gis. Pourtant Abdou Aziz Diop miy wax dal ci kaw Macky Sall barki démb wax na ne pour mu gis ko temps ak temps nangam, te teewuloon ma nga fa di lekk xaalis bu dul jeex. Ñooñu tey ñoo ko indil problème. Ña fa ña nga xam ne wàllu finance ci lañ xam, waroon nañ koo xamal bu njëkk ne ko lii du yoon, parce que kii ci ñi nga xam ne wàllu droit financier laay wax wala ci wàllu droit rek, waroon nañ ko wax ne ko lii ngay teg biboo yaa ngi koy àtte ci turu sénégalais, waaye bu ëllëgee sénégalais yi ñooy génnewaat seen xaalis fay leen 168 milliards yoo xam ne nii sawaay dikkewu ko dara, yoo xam ne ëllëg ñun ñoo ko nar a jëlaat, yow ak man, ñun ñëpp. Parce que nag lu tax mooy ñun ñoo seetaanoon muy toroxal Karim Wade. Seetaan googu ñu teg tey moo tax ñun danañ teq suñu 168 milliards virgule nangam du dampe ko bibo. Pour ma wax la l'homme Macky Sall ni nga xamee ne boppam dong lay xalaat, même ñi mu àndal parti sax faalewu leen, respecté wu leen. Ku dajale lu mat 500 et quelques maires, mu wóor na ne yow lii doo ci dem, te nee nga xalaat nga ci mûrement réfléchi, taxaw leen, kenn ku nekk di wane sa ñàkk jom, kenn ku nekk naan yaa ko man, soo demee koo ñuy bàyyee yow nangam ak nangam. Le surlendemain nga taxaw ne bokkatuma. Même ñoom sax, pour mu wax la loolu Macky Sall bi nga xam ne boppam lay xalaat. Xam nga dafa am loo xam ne Ablaye Wade mii nekkoon ak Macky Sall, moom ngay gis mu jékki-jékki joxoñ nit yëkkati la, te ñëpp xam nañ ne Ablaye Wade gën koo diplômé bariwut, gën koo démocrate bariwut, mais dafay jàkkaarloog yow. Kooku moo généreux, day généreux bay généreux ci wàllu jëfin, jàkkaarloog Idriss Seck ne kii bala may xalaat dara sax xam na ko, maa ngi moom ñaari paire yu ciseaux lañ. Ba da ngay gis sax Idriss Seck di jël loolu sax di ko yëkkatee boppam ba di toroxal Wade. Lépp lu PDS mas a def ci caay-caay mu giñ ko Wade, luñ mas a def ci lu baax mu ne maa, parce que lan Abdoulaye Wade dafa joxoñ Idriss Seck ne bala may xalaat dara xam na ko, ñaari paire yu ciseaux lañ. Mais noonu la jàkkaarloo nag Macky Sall fii ci Patte d'Oie bi ñuy teg première pierre ascenseur Patte d'Oie bi, mu naan il est modeste, il ne fait pas beaucoup de bruit mais il est efficace. Loolu kan nga dégg Macky Sall wax ko ci ñi mu àndal? Kenn. Kon Macky Sall da ngay gis ne boppam rek, du keneen.
Naka nga
Foofu laay gis ngeen xool mentalité nit ñi.
Parce que ay nit boo leen di ànd, da nga leen di sagal. Macky Sall sagalul ñi mu àndal, waaye du loo na leen ñoom ñëpp. Moo tax pour nga gis ci candidat tey ci ñi mu àndal, c'est tout un problème.
Ba tey dañuy jàll ci beneen question. Arrêté yi nga xam ne gouverneur de Dakar mi ngi koy jël contre les activités du parti Pastef, naka nga ko gisee?
Non, pour l'opposition ngay wax arrêté rek d'une manière générale. Ñun waa F24, barki démb gis man nag dama bokk ci ñi nga xam ne dañu jàppoon ne dañu war a dem doxi coûte que coûte, lu ñu ciy fekk di ñu ci fekk. Am na ñeneen ñu am xalaatu dem déposer ko def recours, mais problème bi du loolu. Benn préfet boo xam ne un énarque génne ENA, ñëw gis li ko ndey àtte ji wax, muy constitution bi wax, manifestation kenn du ko autorisé, dañ koy interdit. Parce que manifestation bi nit ki defee déclaration bi 72 heures avant wala 15 jours gën ngaa bari la ko def, c'est automatiquement autorisé. Soo ko bëggee interdit, ndeyu àtte ji def ne la mënoo koo interdit lu dul mu mën a am pëccëxoo, mooy trouble à l'ordre public cumulatif, ak nga bañ a am ay forces de l'ordre yu ko encadré. Yow bu loolu lañ la wax. Kon boo ñëwee naan entrave à libre circulation, ban manifestation moo dul entravé? Nit kay bu boo ñëwoon fii gis fii ay nit taxaw, da nga wiiri. Moo xam màggalu Tuuba wala gàmmu Tiwaawoon wala lu président di def sax ci wala xum xew mu mën a nekk rek, nit ki parce que bu bëggee ñëw jaar jàll rek gis ne fii daraa ngi fi. Ñaata nit ñooy entravé tey jii ci dimanche bi? Boo paree woon, boo demoon fii yegg fii léegi gis ngénte lu ñu teg ci biti, wala mariage bu ñuy takk, wala nangam nangam, wala sabar gu am, wala nangam nangam, foofu laa lay waxe. Mais bu dee kanta di interdit marche, mënoo koo def lu may ñaar yi dafay cumulé wu, muy risque réel sax la ñu wax, trouble à l'ordre public, ba pare te amoo ay FDS yu ko mën a encadrer. Léegi nga interdire ko ndax loolu, le lendemain ñu war ko amal, ñu dem fekk fa 2000 policiers, 2000 FDS quoi, ay takk der. Léegi yow li nga waxoon kon day daal di wane ne du dootul dëgg, parce que yaa ne woon amoo ay forces de l'ordre yu ko encadré, te bi nga ko teree indi nga plus que loo xam ne soo ko autorisé woon xaaju xaajaat bi sax soxla woo ko. Loolu kon day daal di tudd fenn. Moo tax foofu amul benn yelleef boo xam ne préfet bi li mu def war na koo def. Nit nag bu defee lu mu warul def, te yow li nga def nga war koo def, mu nekk ci ndeyu àtte ji, yow yaa gën a am sañ-sañu joxe li ngay kii. Beneen muy commissaire yi muy wax ne ñoo war a veiller ci ñooñu, ñooñu dañ ne leen un ordre manifestement illégal, nul n'est tenu de le respecter. Waruñ koo respecter, waaye waruñoo sant seen ay subordonnés ñu koy tere. Parce que y a ce qu'on appelle la baïonnette intelligente, parce que dafa am ñoom fu leen ñun ñëpp ndeyu àtte ji moo dox suñ diggante. Kenn ku ci nekk da nga am ay àq, maanaam yelleef, waaye it am nga ay wareef. Wareefu préfet bi moom defuti wareefam ba pare te dafa dindi ay yelleefi jàmbur. Kon moom ci boppam lii waruñu woon a yem ci porte attaquer affaire bi, mais moom la ñu war a porter plainte ci boppam, parce que def na lu dul yoon, maanaam jaar na sàkk dénk nañ ko dara mu outrepasser ses prérogatives, te loolu baaxul. Loolu rek laa ci mën a wax.
Dañuy faral di gis bu manifestation amee, comme li ñuy wax trouble à l'ordre public, dañ koy faral di gis lu bare bare ci manifestation yi. Est-ce que nekkul tamit loolu moo tax ba duñu bëgg di autoriser leen?
Manifestation autorisée boo mas a non interdit boo mas a gis trouble à l'ordre public, yow man nga ma ko wax.
F24, seen rassemblement bi nga xam ne mujjee nañ ko def place des l'Obélisque.
Le 12. Waaw.
Bi mu jeexee am na ay coow yu fa amoon.
Coow yu mel nan?
Amoon na fa.
Coow yu mel nan?
Bi mu jeexee xale yi ñu ngi doon génne di sànnante ak policiers yi.
Déedéet. Déedéet, dafay jeex. Dee leen wax dëgg. Manifestation bi day jeex, ñu jël ay grenade sànni ko ci foule bi. Ab foule bu affaire yi jeexee ñuy ñibbi, da ngay teg dafa am loo xam ne nii da nga leen gunge. Loolu moo fa am. Gisoo bi ñuy taxaw, ñuy dem di taxaw, koo sànni grenade nag mu riposte. Foofu bu amee trouble à l'ordre public, FDS yi ñoom ñoo troubler ordre public bi, mais pas les manifestants. Les manifestants fu ñu ñëwee place ba suñu fekkee mu taq, bu ñuy dem day set. Dee leen wax dëgg.
Gis nañ lu toll ci 2 weer wala sax weer ak 20 fan ak lu teg, ñu gis ki nga xam ne moo di leader bu Pastef Ousmane Sonko, ñu barricadé ko fële ca cité Kër Góor gi, mënul génn. Ban taxawaay nga jàpp ni moom la ci Sénégalais yi waroon am?
Sénégalais yi war cee am mooy dem taxaw fexe mu dakk.
Parce que lu ñuy def teguñ ko ci loi. Damay wax ne ndeyu àtte ji ñun ñëpp ñoo ko war a sàmm. Muy Macky Sall mu ko jalgatee, Cissé mu ko jalgatee, keneen ak keneen, nit ñi dañu war a taxaw sàmm loolu, parce que bàyyi lu dul yoon. Xam nga lu mu ñu coûté tey? CREI yi nga jëfandikoo nu la neex ci kaw Karim Wade moo ñu ak Bibo Bourgi, moo ñu andil Bibo Bourgi di ñu toppee ñun waa Sénégal. Xool leen waa Sénégal, seen 168 milliards virgule 5 lañ nar a jëlaat fay ko Bibo Bourgi. Pourtant Sénégal am lante woon na ak beneen doomu beneen réew bu ko tooñ, boo xam ne ku ñuy wax Mittal ak Arcelor, benn société boo xam ne ni ñoom ñoo ko moom. Nar a dóor Sénégal, Sénégal yóbbu leen tribunal du travail. Fii Bibo Bourgi yóbbu Sénégal tey, fa la état Sénégal yóbbu woon waa ArcelorMittal. Ñu statué ba ne ko looy laaj, Sénégal ne 2500 milliards. Xam nga boo nee looy laaj, yow dañoo atte xool càmbar ba ne la dañ laa tooñ, léegi lu ñu lay dàmpe? Biñ la laajee lu ñu lay dàmpe, nga ne 2500 milliards. Déglu mu bu baax a baax a baax. Boobu budget Sénégal daanaka 2700 800 milliards tuuti nga ciy doole mu doon budget Sénégal. Ñu ne Sénégal loolu. Léegi nag ñu war a déglu ArcelorMittal. Xanaa yow bu ñu ne la daan nañ la yow ak kii ku tooñ, yow yaa tooñ kii, ba laaj ki nga tooñ mu ne 2500 milliards lañ may dàmpe. Xanaa boo ngeen di négocier da ngeen tombé sax 1000 milliards far nguur gi soppeeku. Bi nguur gi soppeeku, xam nga ñaata la Sénégal laaj Macky Sall? 75 milliards. 2500 milliards mu laaj 75 milliards. Déglu ma tuuti rek, li may wax c'est très important. Amoon na benn agent judiciaire de l'État boo xam ne kooku Antoine Diome moo ko mujj remplacé, xaw ma kan ci gars yi, yaakaar naa waaw Antoine Diome ko remplacé. Kooku bi ndaw soosu, xam nga luñ ko lu biñ ne ko pour mu signer pour xaalis boobu dugg, dafa lànk ne du signer loolu, parce que loolu c'est scandaleux. Mais comme Macky Sall amoon na état de grâce, ñun ñu yaakaaroon ne moo baax ci ñun, moom moo ñu yiir intérêt Sénégal lay dox. Lii la Macky Sall teg Sénégal. Maanaam tey fi Sénégal waroon a amee 2500 milliards wala 1000 milliards, laaj na fa loo xam ne daanaka asaka ji la. Te loolu sax fi mu dugg leerut, parce que loi de finance rectificative yëpp gis jotuñ lépp. Tey Sénégal tooñ na nit ba kooku yóbbu ko, ñu war koo dàmpe 168 milliards, te ñun 75 milliards dong lañ laajoon ci fële. Xoolal l'homme Macky Sall ki ñu jiite, kii moo ñu jiite tey ba taxaw ne tey daf ñuy tànnal kiy bokk ak ku dul bokk. Macky Sall yàq gi mu yàq réew mi, dama la koy wan rek ci image. Demal Lac Rose, daa fekkoon lac bi rose rafet, ma nga tilim ñuul kukk, tey rosatut. Xam ne environnement rek, maanaam pour Macky, yow boo doon introsé environnement rek, environnement bi mi ngi wan ne Macky Sall du ko baax ci Sénégal.
Choix wu Macky Sall ngir kan moo war a nekk candidat Benno Bokk Yaakaar, ban jàngat nga ci am?
Affaire am la, bu ma ci sori.
Gis nañ Amadou Ba barki démb bi mu demee 7TV, ful bi ko accueillir, macha Allah.
Affaire am la, xanaa fen yi mu fenal sëñ Muntaxa képp laa ci dénoncé, mais du ma ci taxaw.
Ba tey ki nga xam ne moo di Juan Branco, ñu gis Sénégal daal di koy dóor ab mandat d'arrêt international, waaye tamit fële ca France ñu daal fay tijji ab dossier judiciaire contre moom Juan Branco.
Bon, moom doomu France la, moog waa France la, yàgg naa am lanteeg waa France ay yoon, te teewul moo leen di féete kaw. Te jàpp naa ne lii bu ñëwoon moo leen di féete kaw. Li mu wax aayut, dafa tudd ñaari doomu France yu participer ci benn enlèvement benn opposant benn dëkk, ku ñu fekk ci otoom di ko toj, ñu gis ci ay doomi France, mu xam ñan la dem wax leen.
Mais loolu bu leen dee dénoncé, est-ce que amul fu mu war a jaar tamit?
Bu leen di dénoncé, fan la war a jaar? Dénoncé ko waaye dama ne doomu France moo warta dem bokk ci caaxaan yu mel nii lii fi am ci Ousmane Yow da ngaa xam yoonu France daf koo tere loolu am déet?
Mais warul dem ci yoon moo xam muy France.
C'est un avocat, non?
C'est un avocat.
Waaw.
Kon kay yoonu France terewu ko lool.
Waaw, kon kay voilà, léegi kay war ngaa loolu kay da ngay lijjanti comme ñi ngi ci yoon. ñoom ma ne Yoonu France bokkut ak yoon wi foofu, ñoom seeni rob daa jub daa jot.
Mais comme mi ngi génn publiquement.
Loolu daal laa la ci mën a wax. Du loo bëgg a def, def leen ko. Beneen bi mooy suba bu ñëwoon Sénégal jaar buntu palais, waxuma la dem taxaw Guinée Bissau wala Guinée Conakry pour mandat d'arrêt, bu jaaroon biir Sénégal duñ ko jàpp.
Loolu fan nga ko teg?
Non, dama koo xam rek ci ñi ma gis ni ñu yàgg a doxalee ak ay doomu bitim réew, moo tax ma xam ne amuñ fitu jàpp.
Da nga ci mën a joxe benn exemple?
Benn exemple comme?
Comme lu mel noonu nga ni Juan Branco bu ñëwoon duñ ko jàpp, ci li nga yàgg a gis quoi.
Ablaye Wade xam naa ne bu doon ci jamonoom am na fitu jàpp ko. Xam nga koo xam ne yow entre les deux tours France nga dem di signé ji ak waa France, ak ki nga xam ne tey intérêt France di fi taxaw, seen ay base ne fi, nga ne leen génn leen, di wàcce drapeau France di yéegal bu Sénégal, ki la wuutu ñëw jëli leen andi leen teg leen foofu rek laa ko teg.
L'affaire Mbackiyou Faye mi nga xam ne moo représenté yoonu Murit fii ci Ndakaaru, ñu gis taxawaay bi nga xam ne am na ko ci takku doomam gi ba ñu bari ci Murit yi di ko ñaawlu, ban gisin nga ci am?
Non, affaire am la, moo yor xaalisam di ko kii, mais li ma ciy wax rek mooy lu waaye di wuyoo daf ko war a niru. Mënuñu di wax Touba ñuy tere ku meesoog ku nangam ba Baye Fall yi di yow dal sa kaw. Nga représenté yoonu murit, même boo nekkoon Amérique sax sa njaboot am na nu ñu war a mel. Mais loolu day delluwaat ci ñoom, awma ci problème. Mais par contre am na loi boo xam ne Sénégal, xam nga ne am na Sénégal loi boo xam ne day tere booy gaspillage, maanaam ci wàllu mariage wala céet wala ngénte, plus de 300 000 lay bañ. Loi boobu buñ ko xooloon tey rek mu dem teg ko. Beneen bi nag mooy yaa ngi wax Macky Faye, mais li soxna Faty Sy di def barki démb ci màggal gi, yegg seeg melokaanam woowu ak nam mel. Pourtant loolu la Baye Fall yi doon bañ di loolu lañ doon sant Baye Fall yi, ñuy dab ñu sant Guèye di leen wati nel ak yu demee noonu. Lan moo tax demuñu wat Maam Faty Sy di? Te pourtant même moom sax moralement laay wax, moom maamam dafa am lu muy incarné. Ñëpp xam nañ ne sëñ Abdou Lahat ak ñàkk caaxaan gi, sëñ Abdou Lahat ak yiñ doon tere Touba mu ne bakkanam la ci teg ba tem taxaw. Tey moom moo ñëw yàgg a toroxal maanaam bëgg esprit maamam, xalaatam yim nga xamee ne moom la ñu indi. Parce que kuy wax tey redressement Touba tey soxna sëñ Abdou Lahat ngay wax. Tey soxna soosu tey war ma jooju moo ko xotti. Léegi nag ana Mbaye Fall gi nga xam ne ñoom ñoo doon jóg tey di daw di dal ci kaw ñooñu, wala boobu dañ koo gisul. Suñ bëggee réew mi jaar yoon, buñ koy def tuba yu paate tepp ci bàll, sant nga nii wala bokk nga fii, loo def jig na la. Déedéet. Pour man sax sart yi ñoom buñ ko xëttee ci seen kaw lañ war a gën a dal ñi feneen.
Saa Wolof, xam naa kon li ñu amoon ci temps jeex na, ñu ngi lay jaajëfal.
Maa leen di jaajëfal, di ñaan ne suñ borom lii mooy àdduna, nañu mel ni ay suñu yaram yi, lépp lu ci ayib yeneen yi, yeneen cër cëraan yi, ndax doomu aadama dafa toggalikoo ci ay kalantaan, ginnaaw bi ay kalant, ay cër cëraan, ay cër. Cër yooyu ñoo nekk doomu aadama bi. Cër yooyu bu ci metti, yeneen yi dañuy ñëw aw metti yi supporté ko ba ni mu war a mettee du ni mettee. Noonu it lañu nekkaat ay giir, ginnaaw bu ñu nekkee giir nekk xeet, xeet ñu nekk ay askan. Loolu dafa war bu ñu nekkee suñ biir, bu ñu jëf-jëfi bàyyi ma, lépp lu nit ki def luy gàllankoor pénc mi wala luy gàllankoor kéew mi, nañ ci taxaw. CREI bi dafa am lu wolof wax ci ay léebum, te xam nga wolof moom lépp lu mu wax dëgg la. Tey bu fekkoon ne nit ñëpp taxawoon nañ tey reeteet ko, xam ne lii lu dul yoon la, dañ ko war a dindi. Tey du ñu yegg si fii ba ñuy jël ci Sénégal 168 milliards di ko di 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 diñu ko diñu ko teq di ko jox Bibo Bourgi. Tey lii Bibo Bourgi moo ko def. Léegi bu subaa Pape Mamadou Pouye dem def loolu, wala jaase wala nangam nangam, ñeneen def ko, kan moo ciy gën a dee? Du Sénégal. Fii la ñu Sénégal indi. Na askan wi xam ne fal dafa doy waar. Ki ngay fal mu yor sa destinée, mën naa indi ci réew mi jàmm, que mën naa fee bañ a indi jàmm. Xam nga ne musiba weesu wu traqué ay nit, am mu am ay dommages, dégâts collatéraux ñu mel ni ay Bara Gaye, ay Moïse Rampino ak ñeneen ak ñeneen. Am ci ñoo xam ne ci la ñu doxee ñàkk. Ñu dem ba àtte ko. Lan la ñu indiwaat? Mooy Karim Wade mi ñu giiñoon ne moo sàcc suñu 138 milliards. Te man dama gëm ne du dëgg, ay caaxaan la. Du ma ko nangu ne du dëgg barki démb ñëwaat di ko nangu. Waaye PDS moom it warul woon a plongé wu daw rek di far CREI yi te taxawut wan ñu mbonu CREI yi ak li nga xam ne moo ci nekk. Pour man ñoom abstenir bi nga xam ne moom la waa Yewwi def sax, pour man député PDS yi ñoo ko waroon def, ci lañ doon gën a sax sagale seen bopp. Parce que problème bi mooy du ñu ñëw rek rey ci nit rek, toroxal ko ci rek daal koy fare nii, déedéet, wala teg fi leneen ak leneen loo xam ne day tax loolu am, déedéet. Kon nit ñi bu ñuy ñëw di seetaan lu ñaaw, seetaan lu ñaaw moo ñu indi fii. Que dal na Karim Wade da nga koy seetaan, wala dal na Ousmane Sonko da nga koy seetaan, bu ëllëgee mu doon yow, kan mooy seetaan, kan mooy jóg di la jàppale? Dafa am loo xam ne baatu wolof bu mu waxoon la ne béjjënu kuy, mu ne ba béjjënu kuy di la ŋaaru, booba mag ñi fekke nañ ko, dañ ci am mënul woon dara. Wax ju doy waar la, maanaam béjjënu kuy bu muy longaaru, maanaam mag ñi fekkee nañ dañ caa mën dara. Pourtant sa xar buy génnee béjjën nga teel koo foq, teel koo kii, da nga ko kii. Léegi seetaanu mag lay bañ.
Wala seetaan goo xam ne ni seetaanu maanaam daanaka sot, ndax sot lay niru. Nga fekke dara ci am réew lu baaxut. Te yonent Yàlla Mamadu mi nga xam ne moom la Yàlla yónni ci ñun daf nañu kenn ci yéen bu gisee lu ñaaw na ko dindi ci ay yoxoom. Su ko mënut dindi ko ci làmmiñam, su ko mënut fas ko ci xolam. Te fas gi ci xol mooy li gën a waye di. Nga fekke loo xam ne war ngaa mën a dox say tànk ñëw gisee njiitu réew mi, na ko maam Abdou Aziz Sy Dabakh defe woon. Feccum lambada mi mu déggoon ci Sénégal, feccum lambada. Xam nga tey sëriñ bu ñëwoon tey naan suus mi may dégg ci kii bi, dañ naan sëñ bi nu mu def ba xam suus. Pourtant maam Abdou Aziz Dabakh lambada la déggoon xam. Maanaam booba da ngaa am ñu lay déglul, doo leen xeeb. Man maa ngi fàttaliku sëriñ Cheikh Dar Rahman bi may am ay at, ay 14 at jàpp 8, daan na ñëw gaare suñ buntu kër. Leçon sax jàngal na ma ko, di ma déglu ci yenn yoo xam ne dana may laaj. Suñ borom nag may ma man loolu sax mën naa ne sax moom sax jëmmam jooju nga xam ne am fit, am jom, di garmi ba lépp lu Yàlla bind ragal ko, ndax ragal gum ragal boromam. Su demee ba ñemeloo ma boppam, man moo ma jox fit ba ci àdduna bi mu dëdd, bi ma dëddoo laa yëg ci sama bopp oyof goo xam ne nii daal kilifa ci wax la dëgg moom amatuma ko. Maanaam pour koo xam ne am nga màqaama, maanaam ma am xalaat dëgg ku may wax bañ ko wax ngir yow, Yàlla sàkkatu ko ci Sénégal fii. Te loolu maa ngi ko ciy sant, ndax lu mu incarné la Daaru Rahman nàmpatal ñu ci ba fit geeg njàmbaar googu. Man su ma amee lu ma doon ci sëñ Seex, parce que nit moom dañuy wax bàyyi xol, bàyyi geño, bàyyi xol ak bàyyi pas-pas. Man nag da doon sama bàyyu pas-pas. Moo tax man jàpp naa ne faaw yooyu ma di ko ci doon. Moo tax ragaluma dara. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana, taas ñu ci barkeem, te taxawal sëñ Abdoulaye borom dër bi nga xam ne moo ko wuutu, mu mate taxawaayam, ndax mate na ko ci xam-xam bi, ci jom ji, ci fit wi, ci yar bi. Jërëjëf.